Am dëkkuwaay moo gën a jafe. Ciment bi yokku na. Ñoom nañu xool ñaata tonne ciment, ñaata la ñu fi fekk tonne ciment doon ko jar. Ñaata la ñu fi fekk tonne fer doon ko jar. Ñaata la ñu fi fekk camion suuf bu 16 mètres carrés, bu 8 mètres carrés doon jar. Camion wu béton. Donc ñoom xam nañu ne lépp dafa yokk.
Pont sax daa yokk.
Bon, pont sax dafa yokk, te man ma ni dafa gën a néew boole ci nag. Bi ñuy soog a commencé, ñoom mënuñu woon a politique. Bu lëf musaan yokk, daaw ñu ko mën a justifier, dañuy passer inaperçu, gars yi bàyyi mu jàll. Mais léegi nag dañu commencé di taxamte ko caf ak politique. Léegi dañuy lay di wax loo xam ni amul. Xoolal bëgg démb ak tey ni ñu ministre bi gëlëme la ñun ñëpp ba ci journaliste yi. Dafa génn moom ministre Assome Diatta ni maintenant jël nañu dogal, décret président mooy loyer avance 2 mois la. Mais laaj bi mooy: est-ce que loolu dafa mus a soppeeku? Mouhamed, loolu moo fi mus a nekk bi Sénégal nekkee Sénégal ba suñu jonn Yàlla yi tey. Li fi mus a am mooy da ngay joxe 2 weer, benn bi mooy caution. Beneen weer mooy avance premier mois bi ngay dëkk ngay jiital. Beneen weer bi nga xam ne moom la ñuy jox courtier bi la ñu justifié wul. Loolu la ñu ni courtier bi ak agence bi pourcentage la war a jël wala forcément kii loué moo ko war a fay benn weer. Benn weer boobu lan moo koy justifié, ana fan la jëm? Loolu la ñu laaj. Am ci ñenn ñoo xam nee nañu dootuñu jël sax 3 mois, 4 mois la ñuy jël. Loolu nañ ko justifié. Bi ci des mooy tabax kër ba noppi ni célibataire dong lay loué. Wala mu nga ni tey du ma loué Sénégal. Imagine nit ku sañ am appartement Sénégal ni du ma loué sénégalais. Ñun yooyu yu sew yooyu nga xam ne c'est sociétal la ñu bëgg mu wax si, mais pas ñu ñuy gëlëmal ci 2 mois moom musta yokk ci loyer. Monsieur, madame ministre, mosuñoo gis Sénégal fii benn yoon 2 mois yu yokk, muy benn mois wu caution ak benn mois wu bi ngay fay avance. Beneen mois bi ci yokk ñu koy jox courtier la ñu bëgg nga justifier ko. Loolu foofu la technique bi nekk. Bu dee 2 mois itam da nga koy justifier, foofu la technique bi nekk. Loolu la ñu soxla ay leeral. Mais li mu wax noonu léegi nag démb ak léegi.